Messieurs, dames, très chers téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous les citoyens du net. Quel plaisir de vous retrouver sur ces deux sites internet, Albourakh Events TV ak Allo Sénégal. Allo Sénégal nag mën naa ni partenaire lañ ak Diagne Naar, parce que ki ko moom c'est un frère, mu doon koo xam ni man ak moom suñu diggante doot ma ko wax ci internet, muy mon ami, mon frère, fa mu nekk xam na ko, bëgguma ko siwal ci site internet bi ñuy xam kan la. Donc mbokk yi, xarit yi, am nañu immense plaisir tey jii sekk waxtaan ak Petit Promoteur. Il est devenu un promoteur très connu sur la toile grâce à ses programmes lutte yu muy organisé, mais aussi ñu ngi ko gën a ràññee ci réseaux sociaux yi à travers xaritam di Baye Ndiaye, le PDG de Albourakh Events TV. Donc moom la ñu seet ci tey, ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Tivaouane, ci gàmmu gi kër Abdou Aziz Ala Ndiaye. Ñu war a séq ak moom waxtaan ci différentes actualités yi am ci milieu lamb, waaye tamit waxtaan ci actualité bi nga xam ni moom moo ko alimenté depuis Dubaï, àndoon ak Baye ak soxnaam di Betty. Ñu bëri nee nañ moom moo doon sénateur Baye, loolu dinañ ko leeral ci kanam tuuti. Petit, maa lay nuyu, mon frère.
May Diagne Naar, maa lay fay. Ginnaaw ma sant ju sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké bu baax a baax. Di nuyu moo nay moo frère Baye Alé Ndiaye bu baax. Di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu suñu père Aziz Ndiaye bu baax, di nuyu waa Alé Ndiaye, ñu famille Alé Ndiaye bi yëpp. Di nuyu Sénégal, di nuyu adduna bi, di ñaan jàmm ci réew mi, parce que jàmm lépp fi la xej. Di sant Yàlla baax a baax a baax. Tey bi ma dëkkee micro, bëggul ma wax fen, mais yow sama frère nga. To Albourakh suñu yëf la. Soo ne ma foog nga wax, foog ma wax. Te sama waay nga, wax dëgg fa ñu nekk fii ci Tivaouane, kër Abdou Aziz Ndiaye, ñëpp gis li mu def Tivaouane ci lu baax. Tey képp ku ñëw sa yaram day daw, da ngay kontaan. Muy ay nag, muy ay gëlëm, muy ay ginaar, lépp mu joxe ko. Te loolu àdduna fi la toll. Ni mu koy defee Touba nee noonu la koy defee Tivaouane, noonu la koy defee feneen ak feneen, noonu la koy defee Ndiassane. Kilifa diine yëpp lay jël ay nag leen jox. Kon loolu sant Yàlla baax a baax. Man ci ak sama frère Baye Ndiaye bu baax, di ko nuyu au passage.
Petit Promoteur, on te connaît à travers la lutte. Ci làmb lañu la xamee, nga doon promoteur boo xam ni sa tur wuyu woo ko, ndax doonoo petit ci promoteur bu ndaw, promoteur bu mag nga, parce que da ngay tëgg ay mbër yu mag. Petit, fan nga jaar ba am doole bi nga am, macha Allah, di tëgg ay làmb yu mag?
Waaw Diagne naa ne man sama carrière dama xuus rek jàll. Kenn jaale bu ma nekkee xale, dama amoon gëm-gëm bu ma gëm, sëfalo bi ma gëm. Boobu maa ngi gën a nekk booy war a teg ay mbapat, ma ne gars yi ne noonu lañ tuddee affaire bi Petit Production. Affaire yi parce que boobu ñu nekk ay xale. Loolu noonu dem tey boo egsi tey fi mu egsi. En fait liggéey bu mucc ay buñ ci liggéey la, man ak sama staff quoi.
Macha Allah. Sa digganteeg Baye Ndiaye, ñu waxtaan ci fan nga xamanteeg Baye ba xaritoo dugg ci, nga doon rakkam, mu wóolu la, am ci yow confiance, ku toll ni Baye Ndiaye wóolu la, mën a nekk ak yow, ngay nekk këram, di nekk sax néegam, di ànd ak yow voyage fu ne, dem ba soxnaam wala ay soxnaam nga xaritoo ak ñoom. Fan nga jot a jaar Baye ak sa xamante ak Baye?
Waaw, Baye sama xarit la, sama waay la, fi leen xamante ci dëkk bi, parce que ñun ñëpp ay Sénégal lan to ay doomu aadama lañu. Yàlla suñu borom moo tudd suñu xamante rek, ñu xamante gën a xamante nag ci làmb. Bañ nekkee ci làmb, xam nga làmb moom ni mu nga xamante moom 20 ans, mais du ngeen seq ay relation. Maanaam noo xamante ci làmb ba seq ay relation yu jéggi làmb, jéggi leen ak leen, jéggi business. Sama diggante moom, c'est que Yàlla suñu borom moo ko tur, muy diggante boo xam ne wax dëgg fa Yàlla jéggi dépasse na ay làmb ak ay xar yii nii quoi. Parce que nit ki bu dee boo am ci yow confiance, di ànd ak yow fépp ci àdduna, kooku sa nit la. To li ma defal nit du ma ko defal ci àdduna. Waaw, kooku aw ma fayam daal, xam nga. Parce que li ma ànd ak moom rëccu ma ko, parce que ànd na dafa métti, boo ànd ak nii di nga déglu ne ay suqu nga, dunguru nga, mais lépp la da ngay nangu.
Mais yu mel noonu yaa ngi koy dégg, ñu ngi naan da ngay suqu, da ngay dunguru, Baye Ndiaye gëmoo sa bopp, yu mel noonu boo koy dégg ci sa yaram, ci koo xam ne gor nga, ñaari goro la jur, nga judd ñetteel leen, ngay dégg yooyu, lan la lay def? Qu'est-ce que ça te fait?
Mais gëm sama bopp moo tax ma egsi fi ma egsi. En fait nit ki kii wax li muy wax amul sens, parce que bu ma gëmul sama bopp du ma egsi fi ma egsi. Mais gëm sama bopp rampe moo tax ma egsi fi ma egsi. Mais tey nit ñi moom ni ñuy waxee loolu seeni analyse la rek, loolu yabar problème. Mais ki nekk di wax ci nit lu ñaaw wala nga wax ci nit loolu, kooku da nga amul loo def rek. Mais boo amee loo def doo tal loolu, parce que ñun fi ñu ne liggéey mu ñu fi indi. Waaw, bu nekkoon tey toog fi coin bi war a toog, du ñu egsi fi na war a egsi.
Mais Petit, lamb yi muy tëgg, Baye Ndiaye moo nekk ci ginnaaw di ko financé.
Waaw, lépp lépp mën naa ne lu nit ñi wax.
Mais loolu am na wala amul? Parce que nit ñi ñu ngi koy wax nag, naan Baye moo la jox xaalis, yow yoroo, Baye la jox nga tëgg. Dégg naa sa oto bii nga yor Baye moo la ko jox, ngay wër naan yaa ko jënd. Yooyu dafa jot tey nga wax sénégalais yi xam Petit mooy jël xaalisam di ko def ci làmbam, Petit moom moo jënd oto boppam. Yooyu da nga koy leeral.
Waa léegi yow sa xarit bu jëndee oto jox la ko, mel ni yaa ko jënd, loolu dara nekku si. Man su bàyyi jëndee oto jox ma ko rek, jaanam wàcc na, mel ni sama oto la.
Kon Baye moo jënd oto.
Loolu amul problème. Dama ne loolu du problème, loolu nit ñi wax loolu ñoom la engagé, ku ne ak ni ngay gisee ak ni ngay waxee. Parce que ku xam Petit 2017 ak 2018 ak 2024 di nga xam ne Petit c'est un jeune boo xam ne jàmbaar la. Tey nekkul ay wax moo ko indi fi mu egsi, c'est que nag nit ñi lu bees la ñuy bañ a gis. Te bàyyi tey mon ami, bàyyi jël oto jox ma, loolu li ma defal moo ëpp oto. Li ma defal ci même pas un mois xëjul sax ci jën oto.
Lan la la Baye defal?
Mais bëri na, mënumaa toog di wax lépp. Ku lay bu màkkat defal la tuuru Sénégal, tuuru Asie bi. Loolu du caaxaan, mon frère. Loolu xëjul sax ci oto, loolu mën na ci jën oto ak leen ak leen. Waaw, kon kooku aw ma fay am.
Waaw.
Sa lamb yi Baye da lay jox xaalis, da la tëgg.
Mais dama jox xaalis kay, sama xarit la.
Dama jox Baye mooy tëgg lambu Petit.
Damay jàppale.
Parce que yow kon promoteur li ñuy wax dëgg la, nee na ñëw gëmoo sa bopp, Baye moo lay jox ngay tëgg.
Mooy ma gëmoo sa bopp, loolu tas de langue la. Baye ni ma jox xaalis mooy damay jàppale samay lamb, ma am lamb, moom ak père Aziz ñu yëkkati xaalis jox ma, sponsor sama yëkkati ay millions jox ma, parce que jàppale ma, parce que seen frère la. Tu man ci ñoom laa ne. Ku ma gis, ku gis Baye gis ma. Ku soxla Baye boo woowee Baye jotee ko, soo ma woowee di nga ko jot. Kon tey ci ñoom laa ne, su ma amee événementiel li ñuy defar jàmbur la may defar rek. Yëkkati xaalis jox ma ne ma jàpp nañ ci bés bi, parce que loolu moo yoon, loolu moo jaadu. Te Baye sama diggante moom dépassé na sax ay lamb, bu ma xewlewul leneen ak leneen, li may xewle mu ci jàpp dépassé na sax ay lamb, nit ñi lamb la ñuy gis ak yooyu.
D'accord. Est-ce que xam nga ni coow li am ci mariage bu Baye Ndiaye bi yëpp kii moo ko waral, Fallou? Barki Yàlla moom mii, parce que nit ñi sax ñu ngi lay traité que ni yow yemala woo ñaari soxnaay Baye. Da ngaa dem Dubaï, yaay wane vidéo Betty di sinap say sinap, di ànd ak Betty di sinap, ñëpp naan petit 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 petit. Tey jii nag am nga opportunité nga leeral sénégalais yi lan moo tax vidéo yooyu noonu yaag Betty mu viral.
Non, xam nga nit ñi moom li ñuy wax loolu ñoom la engagé. Mais man ku ma xam-xam ne man dama am nu ma yare. Ci li ma yare mooy man Baye sama xarit la, sama nit la. Baye moo ma dagal bee ñu ànd dem, kooku sama xarit la, ne ma avant tàkk ak leen la ne ma Petit, incha Allah man a yow ren dinañ ànd génn dëkk bi, dinaa la yóbbu Makka, dinaa la yóbbu Dubaï, dinaa la yóbbu Turquie, fii ak fii ak fii, dinañ dem fii ak fii, projet yu bëri yu mu teg. Yàlla suñu borom def takk li xew ci ñu ànd dem. Mais nit ñi ne lu ñu bëgg nit ñi.
Mais li ngay def ak Betty defoo ko.
Non, ñëpp laay defal.
Ñëpp ne dañ aawa sunu DG, defoo loolu.
Jaañ naar.
Yaa ngi Asi musuma gis seen vidéo. Lan moo tax Betty ñëw rek ngay vidéo ak moom?
Mais gi dëggul man xam man nekkuma fi pour ay vidéo yooyu. Occasion rek ñu demoon nii di wax dëgg fa Yàlla mariage bi ni def ay vidéo yooyu, mais Asi sama xarit la, ñëpp xam nañ sama xarit la. Yow boo demoon ci Asi nga nekk Petit, mooy Petit sama xarit la, sama rakk la, ñun sama jigéen la, samay xarit la. Mais Sénégal ni ñuy traité ay wax ak ni ñuy waxee loolu ñoom la, non loolu dara nit ñi xam nga nit ñi ni ñuy waxee ak ni ñuy gisee loolu du àdduna, parce que àdduna amul solo te ñun ñëpp benn lañu. Yàlla xam.
Asi sa xarit la, est-ce que du la mere ci loolu?
Waaw, du ma mere loolu dara, sama xarit la. Asi dama rus, dama ko rus, wax dëgg fa Yàlla, barke Serigne Touba Mbacke sama xarit la, du sigi sa xool, du ma sigi xool ko, sama xarit la. Mais nit ñi peut-être ñooy dem di wax yoo xam ne détails yoo xam ne jaru ko, parce que àdduna bi dépasse na loolu. Lii man xamal li moo jàppee ay lépp ay fola rek, mon frère.
Petit nag booy wax ci sa xol, est-ce que amoo féete rek? Est-ce que bëggoo Betty wala nga féete ci moom? Am nga droit bi, même lu Asi doon sa xarit.
Non, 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 man patron mooy sama patron. Man Baye tee moom patron, man Baye mooy sama xarit. Baye fu mu dem fa laay dem, comprendre nga? Bu ma ànd ak moom war naa ko si na parce que téye moom patron. Nu wax ne dëgg rek, nit ki sa xarit boo àndee moom mu dagal bi dafa lay teraanga, yóbbu la Makka, yóbbu la Dubaay, yóbbu la fu ne ci àdduna, mais boo ko sinap kan ngay sinap? Nan wax ne dëgg rek.
Mais yemoo ci sinap Baye jamono.
Non, ñëpp mën nga naa sinap. Non, non, Baye bu subaa bu nan la feneen mën a ànd ak Asi wala ñu ànd ak keneen dama koy sinap parce que loolu la ma ji.
Wala li nga séq ak Betty nga séqul ak Asi. Asi daf la tëjal wala?
Non, non, ñoom ñëpp laa seqal jàmm. Ñoom ñëpp samay xarit lanu, samay jigéen lanu, samay nit ñi, samay jabari patron, sama patron lanu. Ñoom ñëpp samay patron lanu. Di ko suma wax.
Yamale woo nag.
Non, gën a ci leen Jaañ.
Dëgg rek. Yamale woo de.
Jaañ naar, mon ami, mon frère, bàyyi loolu.
Ñëw non, yamale woo.
Non,
yow vidéo yi boo koy def da ngay sentir que ni Betty moo gën a nekk sa xarit.
Xam nga le problème mooy yow comprendre benn affaire.
Mooy lan?
Bi ma ñëwee Non, non, du loolu de, ñëpp samay xarit lanu, yow comprendre woo.
Mais am nga droit ni Betty nekk sa xarit.
Bi ma ñëwee dafa fekk tombé rek xew wii, mais su ma ñëwee suba bu beneen xew amee tamit nii ngay def ma defee nii. Wala ko fu ma waxee. Dama ñu justement rek affaire bi xew, xam naa vidéo yi gën a noonu, comprendre nga? Suba Asi bu xoolee tamit noonu laa ci defee rek, l'affaire bi noonu la, lépp benn famille bi la, ñëpp rek ay jabari Baye lan, te man Baye sama xarit la, sama patron la, sama lépp la, comprendre nga? Moo tax ay yëfam dama ciy dem ni ma ci mënee, ay yëfam aw ma ci saga, ay yëfam moom lu ma si mën dama ko siy def.
Diggante bi déggante nga ak Asi?
Mais chaque jour fa laay añee, fa laay defee lépp, chaque jour fa laay añee.
Merewu la, fasewu la kanam?
Loolu may fasale kanam sama xarit, sama lépp nga ay fasal kanam yooyu seen xel yi Sénégal la ne, mais nit ñi dépassé na niveau boobu sëñ bi. Àdduna du dara, àdduna Yàlla suñu borom moo wax ne lii ak lii day am ci doomu aadama, loolu day am. Yi ngi ñi Sénégal ne li ñu jàpp àdduna loolu du àdduna, jéem a jaxase ay nit ak boole ay nit loolu àndul. Ànd bu ko Yàlla boole da ngeen bañ ñu Yàlla boole ñuy ànd ñu àntu Yàlla rek tax, parce que loolu mooy àdduna. Sama diggante ak Baye sama xarit la, sama lépp, Yàlla moo ñu boole ñu ànd rek. Nañu ñaanal ànd bi gën a sax bu moom li ma defal ma mënu ko koo fay, parce que li ma defal ci teraanga mënu ma ko xaw ma nan laa ko war a mën a fayee, mais incha Allah dinaa sacrifice bu jëm ko koo fay. Sacrifice boobu nag nan laay def bu fay ko, loolu laay xool sama carrière man, sama àdduna nan laa mën defee bu li ma defal ci lu baax ma fay ko ko. Parce que ku bu Màkka benn kooku amatoo fayam. Waxuma Dubaay, waxuma fen, mais ku bu Màkka képp ku ne ci àdduna nekk ab jullit Màkka nga bëgg a dem. Ki la jëlee bu Màkka amoo fayam. Kooku lan nga ko mën a def satisfait? Mais il faut nga xool nit li mu la defal ak nii fi mu jaar ak yow ak li mu ma jàppalee ak li mu ma jàppalee tey, yu bëri bëri yu ma jàppale yoo xam mënu maa toog sax di ko wax. Su ma demee di ko wax sax sama rongañ day tuuru, mais mënu ma wax sax li ma defal lépp. Parce que plus de 10 millions wala 8 millions ko jël def ko ci jëm keneen nit ci même sa un mois, déggoo ma la tukki yomb na mais yàgg fa moo yombul jaañ naar. Mais un mois ci àll du caaxaan. Te hôtel yi gën a seer bi nee Maka lan dal, bi demee Dubaï hôtel yi gën a seer lan dal, te loolu du ay caaxaan.
Ki la defal loolu, kooku lan nga ko mën a fay ci àdduna? Mais nit ñi nag, li ñuy wax ñoom la engagé en mon frère.
D'accord. Ani Béti ñëw na ci gàmmu gi?
Non, Béti wool ko, laaj ko, xam jox numéro nga woo ko après. Non, après ma jox numéro nga woo ko.
Béti foo ne?
Bu émission bi jeex naa woo laajal. Non, nu ma koy wooyee gën ci li nga ne.
Woo ko nga ne ko Jaañ naa la jox, ma nuyu ko, ma nuyu sama jabar, sama jabaru patron, am naa droit wool ma ko.
Non, gën a jël waay.
Mais am naa droit boobu. Wool ma Béti.
Yow déglu ba bu gëree ba la yow kay yow.
Non, wool ma ko, ma ne ko allo Béti, na nga def? Ça va, yaa ngi jàmm, ñu jàmm sante.
Déglu la, xaar ko léegi mu ñëw.
Kon boog xanaa yow mënoo.
Xaar ko mu ñëw, waa léegi mu ñëw, xaar ko mu ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Waaw, xaar ko, waaw.
Kon Béti mi ngi ci gàmmu gi.
Mu si gàmmu gi, mu ñëw si gàmmu gi, incha Allah.
Mais Béti, gàmmu kon dina neex de tey.
Gàmmu gi.
Ana Asi ñëw na.
Ñëpp ngi ñëw dina.
Béti ñëw na, Asi ñëw na.
Waaw, ñëpp ñëw nañ.
Gàmmu gi dina neex de.
Gàmmu gën a bëri coow ngay wax kay.
Mais lan ngay tàggatoowee? Ñu wax tamit si oto bi. Petit, gis nañ la ngay tendance benn promoteur naan koy oto bi ngay dawal 6 millions la, man du ma sa morom. Mais Petit, kooku sa grand la, war ngaa ne fii di classe grand Fallou Ndiaye.
Tey de xam nga man.
Moom lan la def?
Booy, du ma wax ak ñoom instant bi, aw ma envie wax ak ñoom. Man kuy sol Kuy sol ay weer du ma wax ak yow.
Kuy booy?
Booy toog ci rond ba di sol say weer di nuroo looy ma ñaax.
Yow grand Fallou ngaan booy. Petit, yabaa danga de.
Mais même loolu waaye génn jàpp si rek affaire la moo mënu wax moom instant yi. Je n'ai pas que parler avec lui aujourd'hui.
Mais moom otoom xool naa ko demee, oto boobu xeeb na 8 millions de.
Aw ma envie wax ak moom tey jii parce que
Te yow Kia bi ngay dawal aussi ay 8 millions, 9 millions lay jar, yéen a tolloo rek.
Jàppaloo man, xam nga man moom la problème mooy aw ma envie tey parler ci moom. Peut-être am na lu ma koy dencal.
Jënd nga glace kon?
Am na lu ma toog loo xam ne dinaa ko yekkal incha Allah ci kattan suñu borom.
Loo ko xamal?
Bëri na lu ma war a wax, lu xamul ma lu ma war a wax bëri, mais tey de te bés boo xam ne dama ne ci gàmmo, damay gàmmo.
Bu gàmmu gi jeexee ñu waxaat.
Bu gàmmo gi jeexee di nga dëgg dëgg de. Képp ku xam nga dégg naa ñu naan ku ma tooñ lii ak lii ak lii, mais on gère les problèmes comme problème mu diaspora bi maa ngi ko war a lijjanti yi. Problème mu Dakar mënu maa jaaxal. Waaw, kuy lijjanti ay problème mu diaspora, jël avion dem di lijjanti problème mu Sénégal mënu maa jaaxal. Te li ma lijjanti ren ci problème bëri na, te incha Allah balaa décembre dinaa demaat ci diaspora bi lijjanti waat yeneen problème yu fa ne.
Waaw, gërëm nañu la.
Kon ay problème mu lam mënu maa jaaxal.
Gërëm nañu la Petit, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Mais Diagne Naar, kontaan ci yow, kontaan ci wax dëgg fa Yàlla Alburax. Tey soo gisee ma def sorti wax, parce que Sénégal gépp ak ma pour ma wax, mais aw ma mënu ma wax. Mais Alburax day suñu yëf. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma war a wax ci Alburax laa ko dañu may wax rek, mais mënu ma waxee feneen. Te yow ni nga mel ak ñun, mënu ma laa bañal dara. Te téye moo nay téye mon frère. Te loolu Yàlla da ko def. Mënu ma si dara, mënoo si dara. Ñu bokk lu mu ndax xajoo. Kon to foog ñu jéem a defar tout pour li ñu yor, ñu jéem ko magal. Mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Lépp lu mu wax loo xam ne rek nemul noonu, maa si jéglu Sénégalais yi. Melu ma noonu tamit. Di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax, parce que ñoom tey su ma eggee fi rek seeni ñaan dama day ñaan waaju dafay frappé doom. Di sant sama benn xarit Fallou Fall Touba bu baax, moom sama waay la. Di nuyu sama benn frère Albes bu baax a baax a baax. Kooku sama frère la, sama waay la. Mënu ma ko fay ci dara dara dara, parce que li mu may jàppale dafa bëri. Waaw, saa bu ma gëstoo rek gis ko, te tey mon frère. Di nuyu waa Medina bi yëpp, maa ngi nuyu den sant bu baax a baax, di nuyu nag waa Alburax gépp, kontaan naa ci ñoom. Di nuyu waa Alburax gépp, di nuyu sama xarit Baye Ndiaye bu baax, ñoom Efran Rousse, ñoom Ndiogu Mbaye, gaa yëpp maa ngi nuyu den ziar bu baax a baax. Parce que xam nga gars yi tey ñun ñëpp c'est la famille. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te bala nga xamoon tey boo ñëwee Tivaouane nii di nga xam ne ñëpp c'est la famille. C'est la famille ah. Kon lépp la, lépp na rafet. Aduna amul solo. Nañ defalaat toogaay, defalaat affaire daal. Di nuyu sama xarit Omar Gambe bu baax ma nekk fële ca Petersen. Maa ngi nuyu Sénégal gépp. Di nuyu waa diaspora bi, di wax nan ma xaar, maa ñëw. Jaajëf.
Merci. Waaw.
Nga xam ne yow jàkkaarloo toog doomu aadama ki nga jàkkaarloo kan la, moom la ñëpp di laaj. Ak mu bërëb mu cof ci suuf si, raay ci ñaari loxoom, xool foo taxawee. Barke Borom Tuubaa, yëkkati benn bi ci kaw, wàcc benn bi ci suuf, xaañ gauche, xaañ droite, nga doon ko jël mu caxabal la maamu dëbb la naax lu xeere xeere bi. Barke Seex Masamba. Oh, baalal sama waa ji nag, jox ma tur bi.
C'est qui là?
C'est petit là.
Je connais pas là.
Non, lui c'est le petit promoteur.
Oui, il va dire quoi?
Il a dit que il veut que tu lui rends son monde.
Moi, je connais quelqu'un. C'est pas lui, hein.
Hein?
Non, c'est pas lui, je connais pas.
Ii, français yi nag.
Il était poli.
Dégg naa ko de, waaye bii dégguma.
Non, il est impoli, le gosse là.
Ah, il est impoli le gosse.
Oui, il est c'est tout.
Yii kan kii nag il droit def kii nag il mérite tant par carte.
Non, oui. Mais asseyez-vous, s'il te plaît.
Asseyez-vous, s'il te plaît.
Voilà.
Barki Cheikh Moussa, asseyez-vous de dégg naa ko dégg jamono yi jardin d'enfants.
C'est mon ami, il venir là.
Ah, ñëpp ngi jébbalu di siyaar. Balla lii lan la maa jàmm. Gaa yaa ngi mbëkk di siyaar di joxe addiya. Lii barki Cheikh Moussa lu wow koŋ ngi nii.
Ndoori ma te fure fure. Farata alayka alquran lay àndal. Bu la neexee dem ba ci laaraadu ko ilaa maadi. Lii kooku nag ñu koy bàyyi faal alxuraan borom kaam.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sëñ baa ngi nii toog ba yegg si na. Balla yegg si na, caméra yaa ngi tàkk, ñëpp génn. Lii xam nga ne histoire dina ko bind. Jaar jaaru Balla Gaye dinañ ko def ci livre, def ko ci monument.
Journaliste yi nekk fii. Merci, merci, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Doo wax sëñ bi. Waxal sëñ bi waaye.
Mais
Yow kay woo ma rek. Cey sama waay. Et puis dañoo kase couleur yi.
Waaw.
Mais li garaaw na.
Li ful dafa set.
Balla Gaye da la yoroon montre wala nu mu demee noonu? Axlan wa saxlan moo ko wax de.
Ma ne ko li ma mën yëpp wax naa ko.
Waaw, lan la Petit?
Nee naa ko konkorom xeer a koy toj lépp.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Petit, Petit, buy moom fii. Petit, problème bi lan la? Yaag sëñ bi, problème bi lan la?
Montaram lañ nangu. Li ma xam ci lu baax yëpp wax naa ko Balla. Nee naa ko lu xeere la, lu wow kong la, konkorong la, xeere koy toj. Xooxu konkorong mi gën a wow konkorong sax wax naa ko Balla. Nee naa ko ko mos a bëreel daan nga ko, xaañ nga ko gauche droite, yëkkati sa loxo ci kaw, wàcce benn bi ci suuf, dëbb naax caxabal, motum njol njol lu ne. Balla ni xamu la, il te connaît pas.
Waaw.
Kay jeex na.
Te noonu la ko waxee de ak
Nii la ko waxee, français mbër la làkk. Français yoo xam ne jardin xale jardin sax làkkuñu ko.
May ñu ko, may ñu ko.
Laaj ko mu ngi ni toog.
Kon Petit, Petit, montre bi la bëgg jot instant yi.
S'il te plaît.
Petit, montre bi la bëgg jot instant yi.
Nga teew tey, yooyu lay wax chaque jour de.
Gàmmu Sa teewaay fii ci kër Aziz Ndiaye, macha
Nga teew tey, nga taxaw tey. Allah. Mais ana micro bu baax bi? Man damay wax ni ci air bi.
Waaw, non, kii wa, kii wa, grave.
Ana micro bu baax bi? Affaire faykaay la. Télé nga yor, bàyyi ci xel, wax naa la ko démb, wax la ko tey, wax la ko barki démb, wax la ko keroog. Waaw, lu wow koŋ nga yor.
C'est bon. Alors mbokk
Image bu leerul nga wax ñu leerul, ñu toog fu leer.
Gàmmu 2024 fii ci kër Aziz Aly Ndiaye fii ci Tivaouane. Bokk na ci ñi fi teew ci réew mi koo xam ne dootuñu ko présenté. Suñu xarit, suñu doyen Mechop, nga teew tey ci gàmmu 2024 fii ci kër Aziz Aly Ndiaye, malgré que chargé nga, bari na foo mënoon a teew, terewul wut nga ci sa temps pour ñëw bokk ak Aziz bés bi.
Dëgg la. Tongaan ñu ngi ziar di kontaan sa jëmm. Soo gisee may wax di xural baat mooy dama kontaan. Instant yi gaynde laay doon ba lëndi insha Allah ma doog a nekk li ñuy wax panthère. Su ma fa jógee doog a dellu nekk insaan muy nit. Sama xol sedd na lu xew. Mu ne bés bii ñuy wax gàmm maa ko moom. Lu tax sama turandoo mooy borom gàmm, mooy kan ñu koy wax Sidina Muhammad. Kan man mi tudd Muhammad, man ngeen seet si, man ngeen dalal. Ñëpp ñoom Aziz ak ñun ñoom ñëpp man lañ dalal. Ndax Sidina Muhammad mooy lépp. Kontaan naa si seen jëmm. Aziz nag mook Baye déggoo ma ne la benn jëmm la. Te ñoom sumay waay lañ, jox nañ ma cër, bëgg ma. Ma waral lu mu xat xat xat, bu ma duggee Tiwaawan dama fiy jaar, bu may yendu ma yendu, su may fanaan ma fanaan. Ndax ñoo bokk suñu Ndakaaru. Ñu nekk ay jeunes yoo xam ne ay monument lañ, nekk jeunes yoo xam ne ay université lañ. Adduna yëpp ñu ngi roy ci ñoom. Boo yu bari bëgg nañ nekk promoteur ngir lan? Jëmmu Aziz ak Ale. Ba tuddee naa leen ñu leen seen business duñ ko mës a aale. Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ale duñu aale seen business ndax lan? Wala nga cee jot di nga léetoo ba tas. Loolu fula la ak fayda, jom ak fit. Kontaan seen jëmm. Gis li ñuy defal ak Seydina Muhammad, defal ko Serigne Mame Abdou Aziz Dabakh, defal ko Tivaouane. Ma xam ne ñi ay gaynde la ñu jar a toppandoo la. Ndakaaru, monde entier ak li ko wër, ñëw leen toppandoo kii di Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor.
Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.